Ah, asalaamaaleykum, asalaamaaleykum les artisans sénégalais de la diaspora. Man la Xaadim Mbuub, seen xarit, seen naataango. Xanaa rekk di leen ziar, kenn ku ci nekk di la jox sa yéeguwaay, waaye di la jox sa wàccuwaay. Am nag lu xew, li xew li lu mu xanaa les artisans sénégalais de la diaspora àndandoo, bokk ndey bokk baay, yëkkati bis bu am solo, muy samedi bii nga xamante ni si moom la ñu dëgmal, di le 12 décembre, ñu jagleele ko sunu xarit, sunu naataango, communicateur international Ibrahima Mbaye Peex. War naa mën a ne Ibrahima Mbaye Peex tànkam loolu kenn ku ñëw mu ànd ak yow ci sa bis ba mu rafet. Tey jii moom la ñu waxtaane, incha Allah, jagleele ko bis bi nga xamante ni si mooy le 12 décembre 2020. Waaye nag dafa am lu xew ci biir. Ajaratu Ndey Anta Ñang, ndeysaan, la lion de la diaspora création, moo xalaat xalaat bu rafet, moo defal ëtt bi surprise. Bis bi nga xamante ni si moom la ñuy jagleel Ibrahima Mbaye, muy samedi, daf ko cee yokkaatal yeneen ñaari fan. Ñaari fan yi muy samedi ak àjjuma ak alxames. Alxames bi nag kan la ko jagleel? Xanaa ndeysaan naataangoom di xaritam, man naa wax sax ni di léppam, Aline Goti Mbaye. Ak kan? El Hadji Malick Mbaye sopp nabi. Ak kan? Pape Makhtar. Pape Makhtar nag, Pape Makhtar Diagne nag, ndeysaan, ah, boo ko déggee kenn dootu ko laajte. Mu bokk ak moom nag El Hadji Mbaye Ñang Kaval. Ak kan? Ak Xaadim Mbuub di xaritam, naataangoom. Bis boobu di alxamis ji, ñooñu la ko jagleel. Waaye nag dafa amati lu gën a neexati. Loolu mooy lan? Dafa jël àjjuma ja ni kan laa koy jagleel? Xanaa sama mag, di sama xalifa, di sama xarit, Alaaji Ablaay Mbay, communicateur international ca Sénégal, moom la jagleel àjjuma ji. Ak kan? Sunu baay, sunu nijaay Ousmane Mbay mi nga xamante ni si samedi bu jot dañuy taxaw di ko xaar, di ko déglu ngir na muy ñëwee, international communicateur, ndeysaan. Ak kan? El Hadji Mapenda Seck, kooku kenn dutu ko laajte, faramaareen boobu. Ñooñu la jagleel àjjuma ji. Ak kan? Ñu ni tegal foofu sa baaraam. Samedi ji ba, samedi ba kan moo ko moom? Xanaa rek ñu delloo ko nag, ndeysaan, mu defati lu rafet, àndandoo nag ak ay rakkam, ak ay doomi baayam, ak ay xaritam, ak ay am di jàmmam, ñépp jël bis boobee nga xamante ni si mooy samedi ba di le 12 décembre, ni damay delloo njukkal nag sama baay ba, Alaaji ma jooja Mbay Peex, nga xamante ni si kenn dutu ko laajte. Sunu baay ma jooja Mbay, yàlla na ko Yàlla yërëm, waaye fol suuf ci kawam. Wax lu baax, di def lu baax rek lan ko xam ba wuy ji sunu borom. Moom la ñu jagleel samedi ba. Kon daal, ah, les artisans sénégalais de la diaspora, mbira ngoog. Ajaratu Ndeye Anta Niang, ah, surprise bi nga indi kontaan nañu ci, am nañ ci mbégte. Di la wax ni lii nga bëgg ci penc mi yaa ko xam, yàlla na ko Yàlla sama borom bi def. Ñoo ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp. Mbir mi daal du yomb, mi ngi noonu. Ah, jërë ngeen jëf, les artisans sénégalais de la diaspora.